C'est keroog bu ma gisee président mu wax laa xam ne ni kii wax ni xol bu jeex lay waxee. Mu ne nekk xaritu président jox la chantier, defaloo ci dara, nga bàyyi ko noonu mu dem. Mais Sandiara ba muy wax loolu, Mariama Sarr naa ko leeral ma nangam, moo la gën a xam fa formation bi toll, ñoo la gën a xam chantier bi ñan lañ ko jox. Fii damay xam Senghor. Muy joxe marché, mu ñëw jox ma marché, dugalal sa dossier, nga dugal sa dossier, mu jox ma marché. Su ma joxee sama marché, marché bi amaana sax du ma si xam lu bëri. Ma sous-traité ko keneen, keneen kooku tamit sous-traité ko keneen. Su ko defee nag xaalis bi day yàqu, day tuuti. C'est la même chose avec ay programme. Programme day génn temps la ñu former ay experts, experts yooyu former ay experts, ñoo ñu formé waat nangam ci même xaalis bi. Su ko defee yow xaalis bi laata moo yegg si ñu ko soxal. Tuutee si des du mat. Su matul nag tuuti ngay def. Boo defee tuuti day càng, bu cangee nag ngay xaar naan foog mu am financement de démarrage ak financement de finition ak yoolu ma di taxaw di ko xaar diggante trésor moo bloqué dossier bi et ba état bi joxaguma sama xaalis. Mais su ko defee yow nga wut préférence beneen, dem uti ab chinois wala ak kii, nga ñëw jox ko sa sànj mu defal la ko, pare ko à temps. Nga jox ko sénégalais mu dawloo la ko. Du ma ne ñëpp noonu lañ mel, mais am na ñoo xam da leen koy jox ñu lay dawloo bala du pare. Su ma ko joxee étranger boo xam ne délai bu ma ko wax mu pare, mu jox ma mu am qualité. Su ma ko joxee ñun du pare, du am qualité. Mais nag foog ñu xoolaat seen bopp ñun d'abord ba pare. Bu ñu xoolaatee seen bopp, xam nga borom kër moom lu mu mën mooy dem jël dépense jox ko soxnaam ne ko toggal ma añ. Bu añ bi neexul tey, neexul suba, war na le moom war na le mën a oon ah sama dépense bu mu leen jox kat añ bi nu mu demee. C'est la même chose. Ba mu toogee ba da def autocritique fu mu ne nii, xam ne kat moom nee na dépense na ay milliards et milliards et milliards, te lu mu dépensé feeñul fenn, gisul fenn. Lu tax? Defal leen ma évaluation, wan leen ma. Man lu ma jaaxal chaque jour, chaque heure bu dara xewee ba defal leen ma évaluation. Xanaa évaluation ñoom it dañ ci bëgg a defaat beneen évaluation pour xool affaire yi fu mu toll. Looloo jur problème Sénégal fi ne. Ñun Sénégalais da ngay seq nit kàddu ba fas ko, wala nga mu lay jaay benn affaire mbaa mu toll benn affaire, ngeen bu conclure kii ñëw tegal ko dara, mu trahir sa kàddoom dem jox ko keneen. Loolu tamit su ñun la d'abord ba pare. Buñ paree si ñun ba pare, doo ko xool ñu koy jox, ñu koy jox. Maintenant boo amul benn kii, comment dire, boo amul benn manque financier boo xam ne nii toll na foo xam ne mën nga defar benn salle de classe, wala mën nga defal bureau, wala mën nga defal immeuble, wala nga defal école. Boo ko amul, yaa xëy te jox ko ñeneen ñoo xam ne mën nañ ko, ñu ci biir dëkk bi nekk fi ñu ko ñoom it ñu bàyyi ba ñuy joxe. Du joxe koo xam ne jàppale woon nañ ci élection yi wala jàppale woon nañ ci campagne, nañ ko fayee loolu. Loolu tamit tant que dañu fi, lii du fi jóg de.
Du jóg.
Waaw.
Mais j'aurais bien voulu peut-être, xam naa ne peut-être ce temps li si des bëriwul, mais Pape Makoro laaj ko ci kàddu yi nga xamee ni Barthélémy Dias yëkkati na ko.
Waaw.
Ci lu jëm ci Ousmane Sonko.
Man
ba pare ne neewoon naa leen, wax naa ko Sonko, te li wóor mooy du bokk. Xanaa dafa am fu dëgër fu mu ko sukkandiku. Laaj la rek.
Waaw, xam nga boo xoolee ñoom ni ñu doxalee nii, su ko interview ngeen indi, su ko leeral defar interview mu wax ma xam ne analyse la. Mais su demee ba ay militant taxaw mu leen koy wax, mu wax certains militants yi il faut décourager, ngeen uti beneen candidat, ngeen ñëw si ñun baa nga ñëw si ñeneen keneen ñu def. Man su nekkee ne sama doomu ndey nga mu nekk si xat-xat, nit bu juumee dimbale ko ci lu mu juum ba pare, soo paree nga doog ko wax dëgg. Mais fii nekkul moment naan Ousmane Sonko du bokk. Conseil constitutionnel mooy wax ne du bokk. Su ne Ousmane Sonko du bokk, ça veut dire que ne moom tani na, gis na lu tani na lu nit ñi taniwut. Moom xam na lu nit ñi xamul. Te Ousmane Sonko ñoom ñaar ba ku dem ba naan sama doomu ndeyar, ça veut dire que ne fu ngeen lu ngeen seq bëri na. Jaar ngeen foo xam ne ni sori na sori goo xam ne dugal na si boppam, dugal si boppam boo xam ne ni am na si yenn kàddu yoo xam ne sax même bu ko xamoon sax war ko wax, wartoon génne ci moom. Beneen militant moo ko waroon wax, mais pas moom. Parce que moom moo ne doo Ousmane Sonko doomu ndeyam la. Keneen militant bu ko waxoon amul problème, mais pas moom. Barth nekkul n'importe qui si àdduna bi, nekkul n'importe qui si Dakar. Moom voix autorisée la. Su ko waxee rek ça veut dire que ne moom am na lu mu xam lu nit ñi xamul, wala am na luñ ko wax lu nit ñi waxul. Te conseil constitutionnel nag Birahim mooy wax kii mooy candidat ak kii du candidat de. Te Ousmane Sonko ba tey jeexalagul recours bi. Donc nag ku jeexalagul recours bi mënoo taxaw ne kii kat lii du fi am. Maintenant su bëggee wax ne ñoom dañoo bëgg éliminer Ousmane Sonko coûte que coûte, dañ ko bëgg a éliminer pour du jàll élection yi tamit. Ko ñee waxul tamit, Barth waxal na leen ko. Barth waxal na leen ko. Maintenant candidature moom conseil constitutionnel moo koy valider.
Mais est-ce que moom jàppul ne Ousmane Sonko du yegg ci conseil constitutionnel ba?
Kan?
Déggoo ma ne la soo ko Waaw, déggoo ma ne la yéen soo ko interview, bu ko benn journaliste interview woon taxaw bu ko expliqué, ñu sóoraaka ne benn analyse boo xam ne moom la def.
Xam na lu ñu xamul.
Mais bu demee ay militant, kooku ay kaddu politique la. Kaddu politique la. Même moom bu koy wax, nit ñi mën nañoo jàpp ne moom am na lu mu xam. Nit ñi mën nañoo jàpp ne Ousmane nekk nii da leen gënal ñoom. Moo tax ñu war di ci vanté wu. Te loolu du loolu moom du quelqu'un boo xam ne nii du man du moom Ablaye du kii boo xam ne ci biir dëkk bi Bart nepp.
Mais jàpp na ne Pape Macoura du mbirum yoon, mbirum état la, li nit ñi yàgg a wax, rawatina ñi nga xam ñoo ànd ak Ousmane Sonko.
Non, yoon mënu ko génnee si état. Gis nga, Ousmane Sonko, c'est le prisonnier boo xam ne moo nekk Rebeuss. Bassirou Diomaye mooy candidat bi de. Lu tax dama jëm Bassirou Diomaye? Parce que Sénégal moo bindoo noonu, ñun politiciens yi moo bindoo noonu. Kenn ku ne bu ku nekk fii, soit nga dem si Amadou Ba mbaa nga dem si Ousmane Sonko. Loo jàpp si Ousmane Sonko, boo demee si Ousmane Sonko, bu ñu faloo nga ne kat boo meree toog nga ne kii maa ko jàppale woon lii, maa ko jàppale woon laa, bu ñuy seet da nga am ci. Problème bi fa la toll fu mu ne nii. Boo xoolee processus balaa moo jeex, dépôt candidature dina wees. Te bu weesee Ousmane Sonko candidature am du ko déposé. Ndax amu jox kuñ ko fiche de parrainage. Te fiche de parrainage moom la yóbbu kii. Maintenant nag, en matière électorale, boo defee boo bind boo xaatimee ke boo clamé si yoon dafa war a gaaw ñu ne parce que temps bi moo jàmp. Lu tax Cour suprême kase verdict bi dénk ko beneen boobu amul délai. Waa ji moo bu nekkoon ne temps normal la, buñ la ko notifié am nga droit, am nga 5 fan pour clamer ko, moom it am na 10 fan pour tontu la. Loolu yëpp bu amul, bi am bi benn kii, benn vide juridique boo xam ne la jàppaluñ ko date boo xam ne date nangam la war a taxaw saytu problème Ousmane Sonko bi de. Maintenant nag bu loolu avant moo defal procès ba muy jeex, day fekk moom de bay wéy mbuus. Bay wéy na mbuus.
Te de toute façon kenn du dàq élection yi.
Waaw. Waaw.
J'ai entendu un spécialiste en droit dire que au fait, Cour suprême amul procédure d'urgence. Est-ce que bu fekkente ne c'est le cas, mbiru Ousmane Sonko bi dinañ ko mën a leeral avant dépôt fiche de parrainage yi mën a jeex?
Rabat d'arrêt ba ñu def, Cour suprême ma ko war a saytu. Parce que Cour suprême la ma wax mooy lii rabat d'arrêt mooy ca la ma liggéey man maa juum. Waaye heure bu ko neex la koy kii. Amul benn urgence maanaam. Kenn tënk ko ne ko def ko ci 2 fan, 5 fan, 10 fan, amul urgence ci moom. Mooy xool ne ni ah waa nañ ko def léegi nii. Waaye moom parce que dafa mel ni tey ñu ne la Alamine, da ngaa juum, waaye yow donc yaa mën a wax ne ni da nga juum. Dama lay won ni fii juum nga, waaye yow kese yaa mën a taxaw ne ni waa dëgg la, damaa juum, nañ defaat nangam. Cour suprême ndax amul cassation. Mais rabat d'arrêt bi mooy xeetu cassation la boo xamee ni nag léegi nag moom boppam. Heure bu ko neex mën na xaar sax ba ne la léegi waaw d'accord, waaye fii ak janvier laa koy xool ba février.
Boobaa mënoo si dara.
Demee ba février pour rabat d'arrêt bi. Lan lañ ciy waxati? Te la may wax léegi nii mooy du ñu dàq élection yi, ndax démb wax nañu ba convoqué nañu corps électoral pour signer nañu lañ ci war a signer, président kii ko def ci décret pour xam ne ni 24 février boobu ñu doon lam-laame dinañ ko pousse ak duñ ko pousse, kenn du ko pousse. Donc peut-être que la mu def moom, peut-être que ci loolu la Barthélémy sukkandiku ne ni kon du bokk. Waaye li wóor mooy ni élection dina am. Est-ce que Bassirou Diomaye Faye day dem? Parce que ba léegi nii amul luñ ko condamné ci wàllu woowu, présumé innocent la. Te ci wàllu kayit peut-être que mën na dugg génnee ci kaso dugg ci palais nañ koy waxee, ndax jël nañ fi sax kaaw Adama Barrow ak yeneen. Donc li ci kanam moom ci wàllu yoon lañ koy jox.
Bassirou moom Mame Boye ñoo bokk buñ doon xool buñ ko ñoo war a bokk at ak Boun Abdallah. Parce que ñoom si parti lañ bokk te ba génnee si parti bi matagul at.
Ay weer lay doon sax dañuy tas parti bi.
Voilà.
Ablaye Naar.